Waaw, ñu ngi lay fay sang bi. Maa ngi sant Yàlla ak Baye Laye. Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaam, di ñaanal suñu xalifa Seydi Mouhamadou Makhtar, Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér ak njabootu Baye Laye gi yëpp. Waaye di ñaanal suñu yaakaar ji jiitu di Seydina Baye Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yokki ay leeram moo njabootam gi mu fi nekkal. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi nii déglu te di ñu bàyyi xel, ak kilifa yi aada yeeg ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu kër diine yëpp, di ñaan fépp fu xalifa nekk, Yàlla na Yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi, Yàlla sàmmal la sa njaboot ci barki Baye Laye war mu yonte Yàlla Isa. Waa, sant Yàlla rek. Yaakaar naa ni ñu ngi koy waajal comme ni ñu daan waajale yeneen bis yi, waaye bisu ren bi dafa nekk bis bu spécial ci ñun, ba tax na lépp la nga xamante ni am nañ ko rek dañ koy génne pour def ko ci bis boobu, ci côté yëpp nag, ngir bis bi tolluwaay bi mu am ci ñun ak dayo bi nga xamante ni bis bi am na ko ci ñun. Ndax ku toll ni Serif Abdoulahi, bu ñu daan nekkandoo ak moom, mu nekkandoo ak ñun, tey ba xëy Yàlla jël ko mu fekki baayam, ñu des fi ñun tam. Kon nag suñu taxawaay ci moom dafa war a gën a yokk, waaye warul wàññeeku. Loolu waral bisu ren bi daal lépp rek day bisam, moom moo ko moom, moom Serigne Ablaye moom la ñuy delloo njukkal. Ma ànd si ak groupe Sopp Seydina Limaamu ak njabootam taxawal loolu nag. Waaye nag lislaam bi, diine ji ñoom ñoo ko moom, àddina ñoom ñoo ko moom. Waaw, loolu nag Serigne Ablaye ko def, moom moo ko def, ndax ci moom lañu ko roye, ci moom lañu ko nàmpe. Ndax kër diine boo dem rek, Serigne Ablaye dugal na fa deretam, jël na doomam tudde waa kër diine jooju. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma boo demee Touba, Maam Jaaratulaahi, sëñ Abdoulahat Mbacke, ñëpp sëñ Ablaye tudd na leen doom. Nga dem Tiwaawan, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Mansour Sy ma nga mi ngi ci kër Serigne Ablaye. Yaakaar naa ni Ibou Sakho itam mi ngi ci kër Serigne Ablaye. Kon kooku defe naa matal na. Imaam Assane Cissé mi ngi fi, Sëñ Abdou Khadir Jeylaani mi ngi fi. Kon yaakaar naa ni yooyu yëpp bu ñu dajee ci kër Seydina Baye Abdoulaye, Serigne Bassirou Mbacke itam mi ngi fi. Kon ñun Serigne Ablaye moom moo ñu wan yoon wi, ba tax na daal kii lu ñu def lu dul delloo ko njukkal rek. Waa bii nag moom mooy quatrième édition ñuy def son et lumière, daan ci sant Serigne Ablaye, waaye ren nag dañ ciy delloo njukkal Serif Abdoulaye. Waaw, santaat Yàlla rek. Bis boobu moom ñun ciy sargal bari na, ndax suñuy jëmm yi ñi ko bokk dafa bari, macha Allah, ba bari ñëpp am yéene ci ñun. Waaye sargal bi ka ca jiitu day sama wayjur wu góor di Alaaji Onge Jaañ. Waaw, ndax boo amee wayjur di dundandoo ak moom, dawul ci yow dara, bëgg la nag ba loo nekk mu nekk ci. Kon yaakaar naa ni koo boo ko fi bàyyee keneen koo sargal itam du safe. Ba tax na sargal yooyu suñu wayjur wu góor lañ ci jiital ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci gannaawam. Waaye di profité di ñaanal soxna Yaasin bu baax a baax a baax. Kooku dafa nekk jigéen ja nga xamante ni ci ñun suñu jigéen la, suñu xarit la, te mën naa ni lii lépp tey bu amee ci moom la jaar. Moom itam Yàlla dogal na mu am cër bu rëy ci bis bi. Bis bi bisam la, bis bi bisam la, te mi ngi wane ni bis bi bisam la. Kon nag ak ñeneen ñi nga xamante ni bu ñu gënee avancé incha Allah ba dugal li ñu war a dugal ci wàllu annonce ak publicité bi yëpp, di nga dégg seeni tur. Waaye pour le moment mayam foofu, ndax dafa am ci yu nekk te pareeguñ ci loolu, moom moo tax. Waaw, bis bi bisu diine ji la, bisu diine ji la, ndax Serigne Ablaye mooy diine ji. Serigne Ablaye moom mooy diine ji. Boo demee Touba am na fa cër, boo demee Tivaouane am na fa cër, boo demee Kaolack am na fa cër, boo demee Nimzaat am na fa cër, boo demee Ndiassane Serigne Ablaye am na fa cër. Kon nag moom mooy diine ji. Te buñ nee bisu Serigne Ablaye nag, bisu àddina bi yëpp la. Man daal maam daan bàyyiwul kenn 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 ci àddina. Ànd ci nag ak waa Riche te Seydi Mouhamadou Bassir Ibnu Seydina Baye Abdoulaye nekk ca kanam, yor macha Allah xel mu sell, xel mu rafet. Di ñaan sama borom Yàlla na Yàlla mottali liggéeyam ci barke Baye Laye yonent Yàlla Isa. Waa di ci woo àddina bi yëpp, di ñaan ñëpp rek, képp kuy dégg sama kàddu, man Mame Rane Laye maa ngi lay woo ci bis boobu di le 18 juin incha Allahu, ñu ànd delloo njukkal Seydina Baye Abdoulaye. Bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw, ñëpp laa ci woo incha Allahu rabbi.
Waaw, bés boobu noonu nag, thème bi dafa riche, gàtt na ci làmmiñ, waaye dafa ëmb àdduna. Ndax thème bi kat day kóllëre, te bu nee kóllëre nag mooy lépp, kóllëre mooy lépp. Te Yàlla dogal na ku ñëw ba foofu ci bis bi, ci kàttanu Yàlla ba ñu développé thème bi, di nga xam ni la taxoon nga bàyyi sa yitte ñëw toog jar na ko. Ndax kóllëre jamono ji ñu toll dafa rafle, nit ñi amatuñu ko. Waaye nag ñun dafa am ku ñu fasanteel kóllëre. Mu mel ni bis boobu nag dañuy jóg rek dem feddali suñu kóllëre ak moom. Moo tax ñu jël thème bi daal def ko kóllëre. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ci Yàlla may ndam ba liñ ci yaakaar Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ci barke Baye Laay mu doon ndamal lislaam. Bis bi nag njabootu Seydina Limaamul Mahdi yi yëpp am nañ fa cër, ndax ñun lu ñu amuñu dara ci kaw njabootu Baye Laay, du ñu dara ci kaw njabootu Baye Laay. Di ci jiital xalifa bi ak ay rakkam, di wàcc ba ci seeni doom Seydina Laay mu Seydina Baye Abdoulaye, Seydina Laay mu Seydina Maam Alassane, wàcc ci suñu général Baye Ndiine mi nga xamante ni umpalewuñu ak moom dara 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 dara. Muy wàcc ba ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di dem ba ci Serif Ibrahima Séni bu Séni nga xam ne ku ko gis-gis ma, ku ko xam-xam ma, dem ba ci Serif Idrissa, waaye fàttewu ma itam Serigne Mansour Thiaw mu Serif Abdoulaye Maam Alassane, Serigne Bass mu Serigne Ablaye. Defe naa ni kulim rek danga dul matal, waaye tuddal naa la jàmbaar yi nga xamante ni sama lépp mooy seen lépp, seen lépp mooy sama lépp. Waaye nag ñu yóbbaale seeni mag, seeni rakk yi nga xamante ni tudduma, ndax bu ma limee rek mën naa bañ a matal. Serigne Jibi Thiaw mi ngi fi moom it di jàmbaar ci suñu biir. Kon nag njabootu Baye Laay ñoo moom bis bi, ñun duñ ci dara, ñun duñ ci dara. Comme ni ma ko Serigne Bassirou di waxe raan, ma ni ko Laay Maxtaar, ma ni ma njabootu Baye Laay lépp. Kon nag foofu laa teg sama tànk, njabootu Baye Laay ñooy lépp. Jërëjëf.
Baay Abdoulaye.